Ci mbégte ak contentement ci kóolute bi ngeen am ci ñun ci la TMS TV, mu nekk chaîne bi nga xamante ni bi rek mooy feeñal lépp lu nëbb. Nee naa leen fii lay tàngee itam, fii lay daal di seddee. Ba tax ni yéen a ngi ci seen grand reportage bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii ci kër Thierno Moule Sow. Saa su ne ñu ngi janoog ñi nga xamante ni bii rek dañuy ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow ngir ñëw jël si ay garab wala itam def ay consultation wala ñëw faju ji. Fii lay feeñee, fii la lépp di leeree, fii ci la TMS TV. Amee internautes yi, dañuy ànd ak yéen rek ndànk xuus dem janoog ñi nga xamante ni bii rek ñoo ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow. Ay cay ma ànd ak yéen daal di doxantu ndànk gisante ak patient yi nga xamante ni ñoo ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow. Asalaamaaleykum sëñ bi, tur beeg sant bi ak li la tax a jóg.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi tudd Mbaye Mbow, maa ngi dëkk Pikine fii. Bon, lu ma fi indi mooy dama ñëwoon consulter si sëñ bi. Ba ma consulter, mu gis ni rabang si man ak wàllu niti guddi yooyu. Léegi nag jotoon naa def benn kii séance. Waaw, def naa consultation ak moom ak benn séance. Waaw, mu ngi noonu. Léegi tey dama ñëwoon jël si waat garab quoi. Bon, mosaguma daanu nag. Waaw, moom ma ko wax. Waaw, man tamit xam naa ko. Ok.
Léegi ci biir loolu bi ñu ñëwee ci moom mu seetal la, en fait nan nga gisee affaire yi, ay mbiram en fait?
Waaw, bon, depuis nag may jël garab yi, maa ngi gis tane quoi, maa ngi gis yokkute bu baax.
Tan bu mel naka?
Bon, ni ki sama yaram nu mu doon kiyee, comme sama ndigg li nu mu doon façon quoi. Waaw, loolu moom dëñ na ak yenn yu bari quoi, waaw, yu ñu mënti woon.
Internautes yi ndax ñu xam.
Waaw.
Xam nga dafa am importance internautes yi xam, xam nga.
Ak wàllu tëj bi tamit, waaw, fu mu nekk nii daal maa ngi gisee lu bëree ngi dox quoi, waaw.
Daf la kale woon ci lu bëri, maanaam tëj sa wërsëg.
Waaw, dafa tëjoon carrément sama wërsëg quoi, mu ngi noonu.
Léegi ci biir loolu noonu, lan nga ñu mën a wax fii ci kër Thierno Moule Sow bi nga ñëwee, organisation bi nan nga ko gisee?
Waaw, fii moom mën nañ wax lépp impeccable quoi. Organisation bi jaar na yoon. Boo ñëwee dineen la teral, tatagal la quoi, daanu la jox nga lekk, daanu la jox nga naan, mu ngi noonu.
Waa ñun suñu dernière question mooy que ni ban commentaire nga ñu mën a defal maanaam ci vidéo yi nga xamante ni moom ngay gis ni ci chaîne bi fii nii di la TMS TV?
Bon.
Naka nga gisee vidéo yi en fait, yan yéem la la def en
En tout cas vidéo yëpp daal mun nañ wax thérapie la quoi, day faj quoi, waaw. Mun nga si jaaree yow mi nga xam ne da nga am jinne, jinne ji bàyyi la. Waaye tamit mun na def daal
lu bëri daal.
Waaw, mun na def lu bëri si nit ki. Waaw, am na solo lool.
Ba tey di wéy di ànd ak yéen fii ci la TMS TV mi nga xamante ni bi rek mooy feeñal lépp lu nëbb. Ñu ngi jàkkaarloog benn patient bi nga xamante ni mu ngi ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow. Xanaa kay dañ koy laaj rek tuuram ak santam ak li ko tax a jóg.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. Sama maa ngi tudd Ami Touré. Waaw, maa ngi yàgg di suivre vidéo yi. Waaw, moo tax ma jóg nag ñëw fii tey pour ñëw gëstu sumay affaire daal, parce que bii mooy suma première fois. Waaye dama ñëw pour sëñ bi seetal ma sumay affaire yëpp, waaw.
Mosoon nga fi ñëw donc?
Non, mosuma fi ñëw.
C'est une première.
Bii mooy suma.
Est-ce que jot nga janook sëñ bi?
Déedéet.
Pas encore.
Déedéet, gisante.
Waa.
Si suuf rek nii, waaye waxanguma ak moom.
Waa, lan moo la motiver ba tax ni yow nga déplacé wu jóge fu sori ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow, lan moo ko waral?
Waaw, damay seetaan vidéo yi, ma xam ne vidéo yi bari na te lépp Nekkul lépp moo ci nekkul dëgg, parce que seetaane lu bëri mu lay won yi nga xam ne danga siy jàngee lu bari daal, gisaale si sa bopp. Moo ma tax a motiver ma jóg ñëw, waaw.
Kon bu ma la déggee ci à travers vidéo yi moo tax nga xam Thierno Moule Sow. Ok, donc mën nga ñu wax rek bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, nan nga gisee organisation bi?
Waaw, fii moom bi ma ñëwee daal, alhamdulilah, sant Yàlla, kontaan naa trop. Waaw, ni ma doon gis ci vidéo bi daal moom laa fekk fii. Waaw, amul dara loo xam ne wecceeku si na fi. Waaw, bañ ñëwee tamit dañoo dalal ak waxtaan yu neex, ñu toog, yekkal ñu ceeb, ñu lekk ba suur, naan suñ ndox. Wax dëgg neex Yàlla, buggee julli tamit dañuy jóg jàpp ba set julli. Te loolu la doomu aadama di ut: waxtu julli jot nga julli, waxtu lekk jot nga dem lekki. Waaw, loolu moom wax dëgg neex Yàlla, li ma fi gis moom, sant Yàlla, kontaan naa, waaw.
Macha Allah. Léegi suñu kàddu gu mujj mooy nan nga gisee maanaam vidéo Thierno Moule Sow yi, ban commentaire nga ñu mën a defal ci vidéo yi?
Vidéo yi daal, li ma ci gis mooy ab jàngat la, parce que man mii dafa ibbi suma bët lu bëri te jàng naa si lu bëri. Waaw, te dina tax nga, comme li ma la wax rek, gis si sa bopp daal, te moo ma tax a jóg ba ma ñëw fii tey. Waaw, vidéo yi daal li ma ci gis mooy jàngat bu mag la. Waaw, day eete, day ibbi bëti nit. Waaw.
Ok, jërëjëf. Asalaamaaleykum papa, tur beeg sant bi ak fan nga jóge ak li la tax a jóg.
Maa ngi tudd Al Ousseynou Golle, dëkk cité Viviane Diobène, comme chef de quartier. Waaw, sama doom laa fi indi. Waaw, moo la fi indi.
Macha Allah. Léegi lan moo la tax a jóg?
Dafa feebar, ñu ne ma mën na koo faj, ma indi ko. Waaw, loolu moo tax ma ñëw.
Moo tax nga ñëw. Nan nga xamee Thierno Moule Sow ak lan moo la fi indi en tout cas?
Ci waxi nit ñi rek laa ko déggee. Waxi nit ñi laa ko déggee. Encore sama benn rakk bu nekk Amérique ne ma naa fi ñëw. Waxtaan naa ak moom ba jubóo ak moom. Naa fi ñëw.
Kon mais c'est une première fois ngay ñëw fii?
C'est la première fois.
Ok, léegi yow, est-ce que mos nga seetaan vidéo yi Thierno Moule Sow yi?
Déedéet, mosuma ko seetaan.
Mosoo ko seetaan. Ab dégg rek nga ci am.
Dégg rek laa ci am.
Waaw, loolu léegi dañu bëggoon rek nga def ci maanaam bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, naka nga gisee organisation kër gi?
C'est très bien organisé. Ci suuf ak ci kaw yëpp, c'est bien organisé. Am na encadrement bu baax. Rafet na trop, jekk na. Waaw. Te ñi ñaa ngi faju di wér. Waaw. Maa ngi gërëm Yàlla, di gërëm di koy gërëm seen.
Léegi suñu kàddu gu mujj mooy bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, sagam nee nga ñu mosoo seetaan vidéo Thierno Moule Sow yi, waaye bi nga ñëwee fii yaa ngi ni di seetaan vidéo yi.
Vidéo yi.
Voilà, léegi comme que Yàlla may na la occasion nga ñëw fii ci kër Thierno Moule Sow, yaa ngi janol télévision bi nga xamante ni moom lañ placé pour patients yi ak patientes yi. Donc nag ban jàngat nga ci mën a nga am ci vidéo yooyu nga xamante ni moom la ñuy diffuser à travers TMS TV? Ban commentaire nga ñu mën a defal ci yooyu les vidéos?
Yooyu vidéo yi ñu gis nii, c'est très bien. Parce que moom taxaw na ci faj nit ñi, taxaw nañ ci faju. Ce qui a nee nañu rek prix bi dafa cher. Prix bi dafa cher. Te xam nga Sénégal y a trop de pauvres, trop. Waaw, pour wàññi loxoom, pour mën a accueillir clients yi. Loolu laa ko.
Waaye xalaatoon itam jar na ko, parce que kii la sauvé jë nga nar a faatu wala nar a dof wala nar a nekk ci ay dëkk ci ay problème, war a dugg sax, amaana Yàlla bu la texewul rek mën nga dugg ci safara, ndaxte ji jinne capable na defloo nit lu ne. Donc nag est-ce que tamit loolu jaru ko ba tax ni ma bëggoon la laaj rek yow noo ko gisee en fait?
Jar na ko ci boo ko amee. Waaye boo ko amul, da nga ciy daanu rek dee. Waaye boo amul xaalis doo mën a faju. Ñu ñaan Yàlla am xaalis rek mën a faju, mën a jokkoo ak sëriñ bi, mën ñoo faj. Te Yàlla na ko fi Yàlla saxal, yàggal ko fi, te yàgg mu gën a mën a faj, waaw.
Amiin, waaye Yàlla na ko Yàlla yombalal rek ci ñi nga xamante ni ñoo amul.
Waaw.
Jërëjëf.
Merci.
Asalaamaaleykum soxna si, tur beeg sant bi.
Maaleykum salaam, man Marie Ndoye laa tudd, dëkk Touba.
Marie Ndoye, ñëpp xam nañ ni Touba dafa sori ak Dakar, rawatina Cambérène 1. Donc ñu mën nañ xam rek tànk tey bi fii ci kër Thierno Moule Sow.
Waaw Sarata, man fii yàgg naa fee ñëw. Man dama feebaroon feebar bu yàgg. Maa ngi feebare woon Angola. Ma feebaree Angola, léegi suñu borom won ma sëriñ bi ci gént daal. Te daanaa suivre nag ay vidéo. Ma ko gisee ci gént di ma faj. Léegi ma wax ko sama yaay, fekk mu ngi jóge woon Italie ñëw fi. Bi mu ñëwee ma wax ko ko, mais bi ma ko koy wax fekk boobu mu ngi waaj a dellu. Mu ne ma ah, instant bii de maa ngi waaj a dellu, soo ma ko teeloon wax, mais dangay bàyyi ba déwén ba ma ñëwaat. Ma ne ko amul problème. Léegi mu dem si déwén si, bi mu ñëwaatee ma wax ko ko, mu ñëwal ma fi. Mu ñëwee sëñ bi xoolal ko, ni ko moom de dañ ko liggéey def ko ci fétiche ak affaire seytaane topp ko. Léegi waa affaire seytaane bokku ci. Léegi sama yaay wax ma ko, ma ko wax nag mu ne ma dangay ñibbisi. Ma ne ko instant bii de moom damaa sonn. Mu ne mais ñibbisi rek, comme loolu am na ci dangay ñëw. Fekk avant may ñëw damaa gént ma gis Thierno. Ni ma ko gisee ci gént gi, damaa gént gis koo xam ne mu ngi xoj benn xale bu jigéen. Li ko dale fii ba fii jëmu doomu aadama la, mais ci kaw fas la, muy xoj xale bu jigéen bi. Bi mu koy xoj, ma daal di jël sama baaraam bi joxoñ ko ko, ma tudd turu Thierno ñetti yoon. Ma ko waxee loolu, mu bàyyi xale bi jàkkaarloog man. Mu ne ma yow dama lay rey ci gént gi. Man ko yow de bala nga may rey Thierno rey la. Noonu mu daal di soppaliku juróomi jëmm taxaw. Bu ñu soppaliku juróomi jëmm, ñu sax ay laaf. Léegi ñu naaw wutal si ma. Bi ñu naawee wutal si ma, maa ngi tudd turu Thierno, mais du ci sama làmmiñ, ci sama xol. Ma gis Thierno, suñu borom won ma ko, moom mu cëppeelu jóge ci kaw. Bi mu wàccee mu jël lu mel ni parasol sànni leen ko. Bi mu leen ko sànnee, ñoom ñëpp ñu daanu ci suuf. Ma daal di ñëw ci Thierno ci gént gi. Ma ñëwee ci Thierno, ma daal di koy nuyu. Ma ne ko ah, man day Sow, sant naa la, gërëm naa la, yow day sauvé nga ma, ndax bu du woon yow ñii dinañ ma faagaagal ci gént gi. Ma ne ko waaye yow nag dangaa naqaree jot téléphone, dama laa woo ba sonn mënuma laa jot ci gént gi. Mu ne ma waa baax na, dinaa la jox numéro boo may jotee. Après le lendemain ma jéem ko woo, mais xam nga de woote bi yombul. Ma woo ko ay yoon ba bi ma ko jotee ma wax ko ko, mu ne ma danga ma koy defal vidéo, danga ma koy defal audio nga envoyé ma ko. Ma defal ko ko message vocal, envoyé ko ko. Léegi mu am benn bis may dem di jëndi marchandise, bu demee ba si yoon bi ñuy def opération, ñu jàpp sama oto. Bi ñu jàppee oto bi, fekk jënd naa bagage ba pare ci benn quartier bu ñuy wax Ozinda ci Angola. Ñu daal di jàpp oto bi. Bi ñu jàppee oto bi, ma ñëwee ma jaaxle, parce que man ci sama bopp man awma kayit. Léegi mënuma dem pour jëli oto bi. Léegi ñu ne lendemain dañuy dem wuy ji. Léegi ma jéem a tenter chance, di ko woo, di ko woo ba jot ko. Bi ma ko jotee ma wax ko ko, mu ne ma waa baax na, dinaa la si defal ñaan. Plus de 40 oto, wallahi azim, menn man la sama oto demul. Ñu ne police yi, ñu ne ñoom dañoo fàtte sama oto, ñu yóbbu oto yëpp ba mu des sama bos. Ma ko ciy sant nag, di ko ci gërëm, te laajuma ñaar dërëm. La lendemain bu ma demee fii yóbbu oto yi, ñu xool xool gisuñu ko, te sama oto bu demoon foofu kayit yooyu mën na dem ba tribunal, te man awma document, kon oto boobu dama ko naroon ñàkk. Léegi bu ma fa jógee après ma jéem ko woo téléphone wax ko ko, mu ne ma amul problème, benn problème, bis boo ñëwee ba fii ci Sénégal dinaa la jàppale lu mu mën. Bi ma ñëwee ma daal di fii ñëw, ma ñëwee ma waxtaan ak moom, ma daal di dem. Ma demee ba nga xam ne lim ma laajoon lépp yembul tamit, waaye am naa ci lu jàppandi, ma daal di ñëw commencé def traitement yi. Bi ma commencé def traitement yi, feebar bi nga xam ne maa ngi ko doon dund ay ati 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 at, depuis jour bu ma njëkkee jox garab fii, Alpha Seyni jox ma garab fii suuf ma sangu.
Kon du lii mooy première fois?
Non, non, mu ngi bëgg a yàgg. Waaw, Man ak Lalla ñoo fi ñëwandoo même jour. Jour bu mu njëkkee ñëw, ñoo tas ci bunt bi may ñëw. Léegi ci la non, mosuma daan. Mais nag li ma doon yëg ba taxoon ma ñëw fii, jour ma fi njëkkee sangu garab ba fi ma toog di wax ak yow nii, wax dëgg Yàlla tey ati ati at laa ko dund. Maa ngi sant Yàlla boobu léegi yëgaatuma ko. Ma ko ciy sant nag, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér. Yàlla yokk xam-xamam, sàmm ko, sàmm njabootam, sàmm mboolem jullit. Képp ko am tawet tamit ñëw fi, yal na la ko Yàlla suñu borom saafara ci barke yonent bi. Wasalaam.
Donc damay ñëw rek ba tey, bàyyeeguma la, damay ñëw rek laaj wax la tamit. Donc du jinne du par la force rek la lay daaneel. Donc jinne mun na la topp, mun nga am jinne sans sax nga yëg ko, amaana nga yëg ko, waaye ci à travers nu muy manifesté wu ci yow, di la yàqal, di la defal lu bëree bëri yi nga xamante ni ay mbonte la. Donc yow nan nga mën a wax sa boroomu jigéen yi nga xamante ni ñoo ngi am feebar jinne wala dëmm wala amaana sax ñu liggéey leen te duñ ko xam, comme fétiche bi nga wax? Donc lan nga leen mën a wax ñoom?
Waaw, li nga wax loolu dëgg la, dama la koy firndeel ndaxte man ci sama bopp mosuma daanu, mais man xam naa ne affaire jinne man amoon naa ko, parce que dama daan gént di nekk ak koo xam ne daf may jox sama jëmmu borom kër. Dama daan gént, damay def heure bu ma géntee, su ma xëyee damay feebar. Te fu ma nekkoon Angola, maa ngi doon jaayee ci wetu jumaa ji, yor fa restaurant. Gis nga ñi julli si jumaa ji, ñi julli si jumaa ji, ci man la ñuy ñëw di añ si buñ jullee ba sëlmal. Mais bu nit ñi dem di julli, man day mel ni dañ maa yeew te maa ngi si buntu jumaa ji, du ma mën a dugg ci biir julli. Te depuis ma commencé faju fii ba léegi, wax dëgg Yàlla, maa ngi sant suñu borom, loolu yëpp dañ na. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy sant suñu borom, di ko ko sante moom mii. Man nag ñenn rek laa yërëm, mooy ñi ko gëmul ak ñi koy diingat. Man ñooñu laa yërëm, parce que damaa xam ni ak réer la ak ñàkk a xam, parce que suñu borom mi ñu sant, mi ñu sàkk sax, am na ñoo xam ne gëmuñu ko. Mais nag lu mu gën a yàgg rek, nit ñi di ci gën a yeewu. Waaw, parce que incha Allah, parce que xam nga nit ki loo dundul rek munoo koo xam, mais boo ko dundee wala sa mbokk dund ko, di nga ko xam. Ba ci man sama mbokki bopp, am na ñoo xam ne gëmuñu ko, mais dama leen a bàyyi noonu ci biir, parce que man mi ñam, man xam naa.
Donc loolu mooy wedd gis bokk ci. Donc nag dama lay laaj, bi nga ñëwee fii ci kër Thierno Moule Sow, naka nga gisee organisation bi itam?
Waaw, macha Allah, organisation bi tamit lépp rafet na, wax dëgg Yàlla, parce que xam nga yombul ngay dajale fu mbooloo daje, nga di leen jox añ, di leen jox reer, comprendre nga, di leen jox añ, di leen jox reer. Kër gi macha Allah set na, wax dëgg Yàlla, te ñu fi nekk tamit ñu baax lañ, ñu yaatu lañ, ñu mën a dalal gan, macha Allah.
Léegi ñu bëggoon rek nga defal ñu benn commentaire, maanaam ci vidéo yi nga xamante ni moom la ñuy publier à travers TMS TV, ban jàngat nga ci am?
Maanaam vidéo yi, jàngat bi ma ci am mooy am na solo, parce que day yeete, parce que bu doon vidéo yi man du ma fi ñëw, keneen ak keneen ak keneen noonu. Kon yaakaar naa ne nit ki waroo mën a bañ ku la filmer, parce que filmer gi ñu lay filmer loolu, yaakaar naa ne ndimbal la, parce que bu fekkente ne am na ñoo xam ne gëmuñu ko, ñoo xam ne say mbokk lañ, buñ la seetaanee dinañ xam ne lii réellement dëgg la. Moo tax vidéo yi am na solo trop.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum sëñ bi, tur beeg sant bi ak fi nga jóge.
Maa ngi tudd Mamadou Lamine Dia, jóge ba Italie. Maa ngi dëkk Rufisque nag, cité Sëñ Mansour quoi.
Sëñ bi, mën nañ xam rek lan mooy sa tànk tey fii ci kër Thierno Moule Sow?
Waaw, sama tànk rek comme ñi ñëpp ni ñu fi ñëw rek. Xam nga Thierno moom nouveauté la daal. Waaw, ndax man dama ko doon suivre à travers YouTube bi, voilà, ak TMS si quoi. Moo am si ay découvertes yu yoo xam ne yu bari yari bari bari yu ma si gis daal, yoo xam ne yow musuma ko gis daal. Te loolu yëpp di njariñu askan bi quoi. Man sama doom dafa feebar noonu, bi ma ko commencé xool nag, sama xel yar nekk si moom quoi, ndax man je là j'avais pas l'habitude d'aller chez les marabouts. Peut-être sama soxna daana dem di ko kër kër, mais amu si woon kii daal, comprendre, am une satisfaction ko daal. Man ma ne xaaral dinaa ñëw seet si ko, dinaa ñëw seet si ko. Au fur et à mesure ma seetaan vidéo yi, man tamit j'ai senti quelque chose en moi loo xam ne musuma ko woon xalaat daal si man daal. Waaw, man sa boppam. Waaw, dama santi loo xam ne man je n'ai jamais su que lui Réalité la quoi, am naa ko daal. Woy, te musul feeñ ci man, musuma manifesté, musuma ko xam, musuma ko remarqué, musuma ko xalaat tamit quoi, tu as vu. Bon, loolu nag moo ma taxoon après ma ñëw si Thierno quoi. Waaw, looloo tax.
Mais sa yëfu bopp moo la tax a jóg wala sa yëfu doom moo la tax a jóg?
Ñaar yëpp a tax a jóg. Sama yëfu doom moom mu njëkkoon tax a jóg. Au fur et à mesure ma doon seetaan vidéo yi, am man lu ma sentir si man. Loolu nag moo tax ma ne xaaral ma ñëw gis Thierno, xam nga, lijjanti loolu. Dans peu de temps après jot nañu conclure, sama doom tamit dama koy indi pour ñu régler affaire boobu quoi, waaw.
Mais du la première fois nga ñëw fii?
Non, c'est la deuxième fois, troisième fois disons quoi, ndax ñëwoon naa fi l'année dernière, mais après bon, samay vacances xaw a école jeex, ma rentré quoi. Je comprends li ma la wax. Après ma cette année là ñu ngi doon ko déggante à travers WhatsApp beeg yooyu quoi. Bon, bi ñuy déggante nag, bon, man tamit am naa ay découvertes yu ma def si affaire si moom daal, ndax li muy wax ne lii il soigne à distance, man loolu dinaa ko firndeel, dinaa ko confirmer, ndax man dem naa def visite, ñu dox, ñu ne dama amee diabète avec tout ce qui s'ensuit, xam nga. Mais bu ma amee commencé kii ak Thierno rek, affaire bi ne fay. Après pour raison nag, avant may ñëw, à mon départ de l'Europe di ñëw Sénégal, dama tëdd guddi ba guddi gi rek, jékki-jékki rek dafa am mel lu am lu génn si man. Y a quelque chose, waaw, qui sort de moi si gént quoi, ne mes. Après bi ma yeewu tiis na lu may man. Après je me suis posé la question: mais qu'est-ce qui se passe? Après j'ai parlé avec Thierno, il m'a expliqué quoi. En tout cas moi, ce que je peux dire que moom Thierno moom c'est la solution quoi. Waaw, loolu lay conseillé mépp ku nekk si àll bi tamit. Xam nga ni ñun ay nit lañu rek, matuñu nañ, dañuy dem, xamuñu, léeg-léeg ñu feebar, léeg-léeg gis ay maladies yu bari yoo xam ne tu penses bien que nit ki hôpital mënu ko faj, te nit ki dina am diabète wala am yenn sorte de maladie yoo xam ne du en réalité au fur et à mesure ngay seetaan vidéo, tu sens nettement que ne ay nit leneen la koo def, mais du feebar boo xam ne c'est naturel en lui daal.
Donc su ma la déggee ni ko tubaab yi waxee rek, nee na l'infra, c'est Thierno Moule Sow, c'est l'infrarouge qui détecte tous les mauvais esprits. Donc nag loolu confirmation la ci li ngay wax ni. Donc ñu bëggoon xam après loolu noonu lan moo la indi actuellement en fait, bi nga sentiree ni am na ci yow tan, après loolu lan moo la gën a yëkkati en fait nga ñëwaat fii ci kër Thierno?
Ma ñëwaat fii, dama bëgg après sama doom ñëw pour moom mun ko consulter. Waaw, pour loolu daal moom gën a yokkaat yëkkati daal. Man moom vraiment yëg naa tan avant may egsi, ndax am na yu ma doon sentir sama yaram, mais sentiratuma ko quoi. Vraiment sentiratuma ko quoi en réalité. Xam nga nag lu nit ki lu mu dundul mënu ko xam daal, loo dundul mënoo ko xam. Xam nga man affaire marabu yi, non, musuma dem ay marabu nii depuis plus de 25 ans. Maa ngi en Europe, je viens, ma femme me pousse, ma ne non, man yooyu je me non sono lu ma woon daal. Mais à travers Thierno laa découvrir lu bari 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 loo xam ne am na ay réalité, ay jinne, ay dëmm, ay kar, ay y en a des choses yoo xam ne vraiment suñu réalité africaine la quoi. Te ñun en Afrique des fois dañuy négliger lu bari loo xam ne bon suñu réalité la quoi. Oui, moo tax nag vraiment moi je conseille aux gens là, ñuy Europe muy fii, Thierno c'est la solution quoi. Ndax man am na lu ma dund envers lui, te vraiment dama koy remercier toujours, di ko yokkal ñaan quoi. Ndax tamit di wér te gis exego ki la war a faj, kooku dafa xaw a kéemaane quoi. Am loo doon sentir avant ngay ñëw si moom, sentir too ko, kooku macha Allah ku jar a remercier la, ku jar a ñaanal la quoi, que mu am longue vie, santé, bonheur, prospérité avec sa famille et tout le monde quoi. Te yoon bi mu nekk, Yàlla gën ko si kattanal, et puis lu mu mun ren, Yàlla mun lu ëpp déwén, te lim siy xaar Yàlla na dépassé njottam, te noonu ñaan la ñu xaddi. Man maa wax loolu, Mamadou Lamine.
Léegi ñu bëggoon rek nga wax ñu tuuti ci noo gisee organisation kër gi bi nga dalee ñëw fi ci kër Thierno Moule Sow.
C'est pas facile nag, mais nag vraiment c'est parfait quoi. Ndax tamit fu mu mbooloo di daje rek, c'est pas difficile à maîtriser quoi. Mais organisation bi vraiment baax na. Moi je vois les gens ñëw tranquille, consulter wu, nañu lekk, nañu naan, bu ñu jógee fu sori, sont en mesure d'habiter ici, tëdd. Xam nga loolu yëpp c'est quelque chose de nouveau quoi. Oui, et puis.
Dafa changer maanaam climat wu marabout yi nga xamante ne ñoo nekk fii, voilà méthode bi quoi.
Carrément quoi, dafa indi une novité quoi, quelque chose de nouveau, de nouvelle disons dans Méthode faj bi quoi, ndaxte méthode, parce que boo xoolee ñi muy employé ak ay di filmer te kenn musul gis loolu, et puis tu le vois ça en direct, du loo xam ne dañ koy, xam nga, laam-laamal. Xëy na, xam nga, moom mënoo satisfaire ñëpp quoi, mais quand même doo lu ñuy laam-laamee quoi. Waaw, vraiment moi je suis très content, très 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 content quoi. Man moom maa ngi koy ñaanal quoi, vraiment je le remercie beaucoup quoi, vraiment jërëjëf.
Léegi suñu dernière question mooy que ni ban commentaire ngay def ci vidéo yi sagam à travers vidéo yi yow ca sa jëmm bopp nee nga vidéo yi moo tax nga xam Thierno Moule Sow ba Yàlla def ni nga am tan. Donc nag lan nga ñu mën a waxal, maanaam ban commentaire nga ñu mën a defal ci vidéo yi en fait?
Non, vidéo yi nag moom dafa am njëriñ daal, ndax tamit moo permettre ñuy découvrir lu bari daal en réalité quoi, ndax vidéo bu amoon bu amuloon tamit nit ñi dañuy ignorer lu bari, te pour nga mun a gëm wala mun a ñëw fi tamit day doon problème quoi. Nit ñi dañuy gis vidéo pour ñoom, nit ñi dañuy ils voient les vidéos après di gëm réalité yi, xam nga loolu la quoi.
Pourtant bëri nga ay morom yi nga xamante ni d'accord ñu ci wàllum filmage bi. Loolu lan nga ci mën a wax en tant que nit bi nga xamante ni seetaan nga vidéo yooyu ba Yàlla def nga am tan, te foog naa vidéo yooyu noonu day mën nañ ne sax thérapie la, parce que faj nañ ñu bëri à travers vidéo yooyu noonu. Donc nag yow lan nga mën a wax ci loolu?
Non, peut-être man du ma leen condamner seen point de vue. Xëy na ñoom ñoo xam lu tax bugguñu ñu filmer leen karab karab yu demee noonu quoi. Mais loolu moom mënu ma si sori quoi, seen point de vue, oui, ñoom seen xëy na ñoom ñoo xalaat xam seen choix la quoi. Xam nga nit ki tamit choix man mënu ma ko critiquer wala si wax lu sori quoi. Waaw, loolu la quoi.
Mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci taaxiro bi ngeen taaxiro di ñu seetaan à travers TMS TV. Ñu amoon rek mbégte ak contentement ci bile seetaan bi nga xamante ni moom ngeen amal fii ci la TMS TV, di chaîne bi nga xamante ni nee naa du ma taay di ko wax, mooy feeñal lépp lu nëbb. Waaye nag ami internet yi, li lañ leen indaloon ci li nga xamante ni bi rek moo nekk grand reportage. Ñu am mbégte rek toujours di ànd ak yéen, di wéy di ànd ak yéen fii ci kër Thierno Moule Sow. Mu amoon ay patients yi nga xamante ni ñoo ko gisandoo, ñu am ay kàddu yu am importance yi nga xamante ni yëkkati nañ ko jëmale ko ci kilifa kër gi mu nekk Thierno Moule Sow. Waaye itam ami internet yi, du ma fàtte nuy ziar jox wàcc waay ki nga xamante ni bi rek moo nekk kilifa kër gi mu nekk Thierno Moule Sow, the king of the king, mooy baayu Serigne si, mooy le bro des dëmm. Donc ami internet yi, dañ leen di jox dig daje ci yeneen i jotaay émission grand reportage.